Waaw, maa ngi jégalu baax ci vidéo bu dagg. Mu ne ginnaaw sëy nañ lu yàgg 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 te amuñu doom, kon lii nañ ko jël te doomoo ko. Waaw, ginnaaw bi mu ko jëlee, di nga maam, mu teg ko këram, mu yor ko ba mu màgg. Kon da ngay gis ne yonente Yàlla Muusa moom la moom borom subhaanahu wa taala moo dogal moo dem ba daaneel nguur Firawna. Te Yàlla nag moo ko wàcce woon ci moom ñeenti baat bii, ne ko yonente Yàlla Muusa: wa alxaytu alayka mahabbata minni. Mu ne ko sànni naa ci yow ak cofeel gu tikkee ci man. Kon da ngay gis ne borom bi subhaanahu wa taala moom ko xam si moo ko soppal boppam moom. Mbooleem addina bi, jinne ak rab ak sayaatiin, mbooleem nekk si addina bi, buñ maasi woon gi ma bëgg laa lor, mënuñ ci yow dara, ndax borom subhaanahu wa taala moo la soppal boppam. Moo tax suñu mag ñi ayaat bi dañ ci daan liggéey lu bëree bëri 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 lu jëm si wàllum nopp. Moo tax wa alxaytu alayka mahabbata minni. Jële naa si benn dem sama benn kayfiyaat, léegi léegi laa ko gis, ma ne xaaral ma jox ko waa groupe bi. Wa alxaytu alayka mahabbata minni, boo demee si point de mystique comme ça, boo ko xaaratee lim lay jox 832 la lay jox. Waaye ki nga xamante ne si dégg ma bëgg na see nopp, ni mu koy liggéeyee mooy da ngay bind wa alxaytu alayka mahabbata minni. Comme yow tey misaal, comme ni ma ko misaalee nii, comme tey da ngaa tudd Fallu, xam nga Fallu xadat bi 200 la. Nga am, dégg nga maam, as ndaw soo xamante ni dafa tudd Mati, Mati tudd Mati, comme ça tey quoi, nga am benn sa benn jigéen boo xam si dafa tudd Mati, nga bëgg koo takk nag laa wax nag, waxuma ay caaxaan, dégg nga maam. Comme Mati soo ko calculé, Mati da lay jox 440, Fàll mu jox la 200, soo ko boolee mu jox la 640. 640 yi mu lay jox nag, si ngay bind wa alxaytu alayka mahabbata minni, nga bind ko 640. Si ka nga xamante ni mën naa adat, fekkee Moodu nga tudd, di jël nga bëgg a jël ku tudd Ndey, Ndey moom 14 la, Moodu miim 40, waaw 6 del 4, Moodu 50, Ndey 14. Su ko defee ki tudd Moodu bëgg a jël ku tudd Ndey, kooku moom mooy gën a yombale ci wàllum bind, ndax kooku su boobaa 64 la koy bind. Waaye ko am si moo tudd Fàllu di jël bëgg a jël ko am si moo tudd Mati, ndax Fàllu 200 la, soo calculé Mati di 440, nga calculé ko ci adat bi. Su ko defee boo boolee ñaari, nga xool lim bi mu la jox, mu jox la 640, nga bind ko ci wàllu xaytu alayka mahabbata minni. Soo paree nag nga dégg maam nga def ko saafara. Ginnaaw boo ko defee saafara, mbooleem loo xam ne ci xeetu saf-safal la, muy xeetu xorom lu ñu togg rek, xeetu suukar, ay jumbo, ay xeetu saf-safal lu mënti doon, dégg maam, nga jël ko nga def ko ci biir saafara si. Nga yéeg lu ci mel ne garab, nga yéeg ci ak garab, dégg maam, nga sangoo ko benn yoon, wala soo am wala terrasse, nga yéeg fu kawe daal, garab baax na, terrasse baax na. Soo ko defee nga yéeg nga sangoo ko benn yoon, nga wàcc, insha Allahu rabbi dana la topp, dégg nga maam, comme xaj ni muy toppee ci boromam. Kon wasalaam ala man tabal huda. Maa ngi leen di ñaan yéen ñi ci groupe bi nag, xeetu secret yi nga xamante ne si, dégg nga maam, maa ngi koy joxe, na ngeen ci ragal borom subhaanahu wa taala bu baax. Waaw, kon wasalaam ala man tabal huda.